Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi jàkkaarloog noonu duñu seetaan, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu gën ko fee yàggal lool te gën a dolli ak wéram. Di am mbégte di toog fii ci jataay bii ci ndigalam, jàkkaarloo ak jëwriñam ji nga xamante ne bii moom lay liggéeyloo ci digganteem ak daayira yi ak taalibe yi ci wàllu ziar yi, mu di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif. Mu feggoo ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ñu di ko ci jàppale ngir yombal aw doxin ak dimbale sun bopp, dimbale sëriñ bi. Moo tax ñu àndandoo ak Sëriñ Moussa moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Basiru di seen jëwriñ, ñu fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne dana jëm ci mbooleem ku ñëw di siyaare si, moo xam nga yor ab daayira, moo xam nga beru yow kenn di siyaare si. Doxin wi nga xam ne fas nañ ko yéenee ànd ak taalibe yépp te bëgg ku ñëw loola jàpp ni ci yow ba la nga bëgg nga mën koo am te benn fitna du ci ànd. Loolu moo tax Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke, Sëriñ Cheikh Abdou Latif bëgg a yëkkati ay kàddu ci turu Sëriñ Moussa ci ndigalul sëriñ bi, ñun ñëpp ñu maase déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu bokki taalibe yëpp, di ziyaare ñëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi jëwriñu liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, waa ji, waaye ci ndigalul sunu jëwriñ noonu muy Sëriñ Moussa Nawel Moussa Moustapha Bassir, muy jëwriñi Sëriñ Mountakha ji taxaw liggéey bi. Mu yónni nu ay kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale ci bokki taalibe yëpp, rawatina bokki taalibe yi nga xam ne dañoo am yéene di jóg di fekk ci sëriñ bi fii Tuubaa di ziyaare si, rawatina ñi nga xam ne dañ ay daayira lañ yor, ñi nga xam ne dañoo jiite ay daayira am yéene di ànd ak daayira yi di ñëw Tuubaa di ziyaare si. Mbir mu nekk nag Sëriñ Muntaxa noonu lañ koy waxee, buñ ko nosee rek mu yomb yóbbu, waaye lu amutum nos nu mu bana demee du yomba yóbbu. Mu mel ne nos bi itam mooy teg ko rek ci yitte ak pas-pas. Mel ne mbirum taalibe bi mu mën a doon, buñ ko tegee ci yitte ak pas-pas mu laltaay ko rek, lu ca tegee te dana yomb. Kon sëriñ bi bi mu waxtaane ak noonu jëwriñ yi ne nañu seet nu liggéey bi gën a yombe ci taalibe yi ñëw, gën ne yaatoo, noonu itam nu xalaat ci nu muy gën a yombale la sëriñ bi ab liggéeyam, te loolu suñu liggéey, suñu ndimbal lay doonoon ñëpp bu nu ko defee noona. Loolu nag moo tax ñu am ay kàddu yu ñu bëgg a yëkkati ci ndigalu Sëriñ Moussa jëmale ko ci bokki taalibe yëpp, rawatina ñu jiite daayira yi ak ñu ñëw di siyaare si. Loolu nag biñ ko xalaatee gis ko, liñ gis mooy faaw ñu seet ay bis yi ak waxtu yi nuñ koy tërale ba kenn ku nekk bàyyi ci xel, ba buñ sàmmoon teg tëral yooya dana yombal ñëpp, yombalal ñëpp. Bis yi moom naka jekk talaata ak àllarba sëriñ bi da ko ñaanoon ñu may ko ko te ngir mu di ko lijjanti yittey biir kër ga. Te loolu kat nam demee man mii maa ko njëkk ne ko ndax duñ la ñaanal ay bis yoo xam ne da nga ko mën a lijjanti si yitte yu sew sewaan yi, ndax du ma la ko ñaanal sëñ Moussa sax laa ko waxoon. Mu ne ah du ma ko ñaan de, waaye bu ngeen ma ko mayee itam ma jël. Kon loolu mooy pastéefam ak yitteem, tax na du bëgg a wàññi dara lu mu jàpp na ci liggéey sëriñ bi la, waaye liggéey yami liggéey biir kër yi këram itam dara génn ci sëriñ bi. Bi ma ko waxee Sëriñ Moussa la ko Sëriñ Moussa wax ne ko kon nañ la may talaata ji ak àllarba ji. Sëriñ Moussa sax yërmandeem daa taxoon moo ko sëriñ bi ne ko nañ ci boole altine ji. Sëriñ bi ne ko altine ji moom nan ko liggéeyi rek, talaata ji ak àllarba ji doy na. Kon sëriñ bi bàyyi xel taalibe yi Ak yërëm leen ak yittewoo leen fi la mën a yem. Jëwriñ yi itam mu tàmbalee ci sëriñ Moussa, lépp luy yombalal la sëriñ bi tey dimbali taalibe yi, loolu rek moo ciy xalaatam, moo ciy yéeneem. Moo tax wàllu siyaar yi nag ñoo am ci ay xalaat yu ñu bëgg a leeral. Ginnaaw boo xamee ne talaata ak àllarba moom mayoon nañ ko sëriñ ba noppi, bañ bàyyee ko sëriñ bi mu de ko toppatoo yittey biir këram, li tàmbalee kon alxames, ajjuma, gaaw, dibeer, altine, yooyu mooy bési liggéey yi nga xam ne sëriñ bi da koy xëy si kër Sëriñ Tuubaa gi di fi taseeg taalibe yi, di saafoonteeg ñoom. Ci biir loolu nag am ci ay xalaat ak i tëralin yuñ bëgg. Li ci njëkk mooy balaa kenn ñëwati danañ ko jox ay numéro yu muy woote. Boo noppee sëñ Fallou Galas mi dina wax numéro yooyu. Bu ca wootee day wax moom su fekkee jàppoon na bis, ñu seet te bis booba lim bañ ci war a jël feesagut, ñu bàyyee ko bis booba. Su fekkee jàppoon na bis, ñu xool bis ba te bis ba lañ ci war a jël ci ab lim feesoon na, ñu xamal ko ne ko bis boobu fees na, suba bis sàngam la, bu la soobee mën ngaa ñëw, wala ñu bàyyi ko moom mu tànnal boppam beneen bis. Waaye foofu la ñuy tàmbalee njëkk a yëgoo. Bis bi itam nun nooy xalaat ñaata daayira lañ gis ne dana jàppandi ci bis bi, buñ ko jëlee daayira yi danañ mën a jàpp jàkkaarloog sëriñ bi, saafoonteeg moom, sëriñ bi mën a waxtaan ak ñoom, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Ndax buñ bàyyee ñëpp ñëw bis bi, buñ jëlee daayira yu lim bu xaw a kawe, la muy jur mooy mbooloo mépp duñ mën a gis sëriñ bi. Nañuy mujj def mooy jëwriñ yi rek ñooy dugg ci sëriñ bi, joxe addi yi, ñaanal leen, mbooloo yi duñ gis sëriñ bi. Te boobaa it dana am lu mu xaw a metti ci mbooloo yi itam, ndax jógee dëkk bu sori, fajaroo fa ne ci kaar ba bëccëg nga egsi, yendu fi ba ngoon mu ngi ñibbiwaat dem Tuubaa te seenoo sëriñ bi, di daal di bëgg a dis yow. Te bu fekkee nasuñu ko itam, nis boobu gis boobu dootu yomb. Loolu lépp nag kon bëgg lu yombalal taalibe yi rek lañ ci jublu, ak bëgg itam képp ku jóg bu ñëw Tuubaa ngir sëriñ Tuubaa, boo ñëwee Tuubaa sa aajo faju. Naam dana faju ci baatin moom, ku fi xas ñëw rek sa aajo faju na ci baatin, waaye fajug saayir gi nag jàkkaarloog sëñ bi day neex lool ci taalibe yi. Loolu lañ bëgg jàppale leen ci ba jàkkaarloog sëriñ bi gi mën a am. Loolu moo tax lim bi nga xam ne nun nooy seet ne lii buñ ko jëlee ci bis bi danañ mën a jàkkaarloog sëriñ bi, mu jël bis lim booba. Bu bis ba feesee ci lim boobu, bis ba ca topp mu tàmbali ko. Ku woote ne noonu de jàppoon nañ gaaw, nu gis ne gaaw ba feesagul ci lim booba, dañ naan bisimilah, mën ngaa ñëw ci gaaw bi. Bu ñu ko gisee ne gaaw ba feesoon na ci lim booba, dañ lay xamal ne la gaaw bi kat xat na, tey ngaa ñëw dibéer wala altine, yow lu la ci soob nga def ko bu boobaa, lu ci gën a yaatu ci yow. Lim yooyu nag nun noo koy xalaat, nattale ko ba gis ne lim bii dana baaxe nii. La ca dolli ko waat mooy sëriñ bi itam nii mu soxlaa boppam ci talaata ci àllarba ji, ni la am yeneen waxtu yi muy soxla boppam ci bis bi. Ñu bàyyi xel ne kon sëriñ bi mën nañoo jàpp ne li tàmbalee 1 heure ba 3 heures mooy bis yi muy, mooy heure yi muy ubbi di ko recevoir taalibe yi. Kon daayira bu bëgg a ñëw, ngay fas yéene fexe teel a jóge fa ngay jóge. Boo egsee ñu mën laa dalal nga toog ba diggante boobu nga mën cee gis sëriñ bi, ba sëriñ bi bu fatoo 3 heures ñu jéggal ko ci ngoon gi, ndax ngoon gi yi muy war a def ci boppam, ci am njàngam, ci ay kurusam ak yu ni demee, da ko dul mën a boole génnaat ci ngoon gi. Te daayira bu egsee digg bëccëg ñu dalal ko, mu fekk sëñ bi fatu, mu bëgg a demaat, bëgg a nekk sëñ bi ci ngoon gi, bëgg gis sëñ bi 6 heures ba 7 heures, bu bëggee génn ñibbi fu sori dana metti ci moom, dana guddi. Te sëriñ bi it du mën a génnaat lu dul loola, ndax li ko war ci diggam ak boroomam it day bëgg dara du ci des. Li ko war ci diggam ak sëriñ bi it dara du ci des. Diggam ak sëriñ bi nag mooy taalibe yi, diggam ak boroomam nag mooy ab téereem ak kurusam. Yooyu yëpp lu ci nekk day am waxtu yoo xam ne dañ ko koy may, bàyyee ko ko, mu mën caa def la mu ci bëgg a def. Kon li ñuy bëgg mooy fu waay di mën a jóge, boo jullee fajar jógee fa, loo sori sori, bu doonte Ndakaaru la, boo fa jógee woon 6 heures du matin, balaa 11 heures dina la fekk dëkk ni Tuuba, wala lu mu yeex yeex midi, bu ñëwee ñu dalal leen, bu 1 heure bu sëñ bi ubbee, balaa 3 heures ñu fa nekk ñëpp nuyoo. Daayira yi mën a ñibbiwaat ci jàmm ndànk, ñëpp mën a gis sëriñ bi, boole kook sëñ bi it mën a àggale Ca jant ba la mu war a def ci diggam ak boroomam. Loolu itam ñu bàyyi ci xel. Bari na ci ñu bëgg ñu yeneen ñu bëgg ñu bàyyi ci xel, mooy ñaan yi kenn ku nekk ñaanam wala ak kenn ku nekk butéelam itam. Wax dëgg loolu du mën a sotti. Dañ bëgg ñoo am na barkeelu yu sëñ bi wax nañ koy wut. Bu barkeelu yooyu buñ ko wutee, ku jiite daayira ku nekk bu ñu la joxee barkeelu bi, boo demee ba fa nga dëkk, nga taalibe bu nekk ñu somp ci barkeelu ba jox ko. Bu dee mën naa jël butéelam def ca somp ba teg ci bopp lalam, buy tëdd naan ci ñetti goxam wala bu xëyee naan ko, fas ci lam bëgg, Sëriñ Tuubaa dana ko ci fekk, defal ko lam bëgg. Loolu dana yombalal sëriñ bi, yombalal ma. La ca dolli ko waat itam mooy jëmmi mbooloo mi buñ ñëwee itam, kenn ku ci nekk yoon wañ lay wax ne yoon wi boo ci jaaree dana la yombalal, yombalal nu ñu neex caa waxal ba noonu ñu bañ a réeroo wala bañ a xëccoo ci ndigal yi ñuy joxe ngir ñu yombal liggéey bi. Loolu itam ñu bàyyi wàll xel. Jëmmi bis yi itam danañ ko tàmbali xalaat ci. Am na nuñ ko xalaatee kon lu mel ne alxames ak ajjuma, daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir Touba wala ñu jege Touba, mën nañ leen ndax ajjuma dafa gàtt, faaw sëñ balaa mën a ubbi 2h30 lay doon. Te loolu boo jógee fu sori wala daayira yi bari itam, boobaa day andiwaat fitna ci ñëpp. Bu defee gaaw ak dibéer nag, foofu daayira mën a jógee, mën nañ ko bu jógee fu sori, mën nañ leen waajal ñu ñëw. Bu ñëwee ñu mën a sàmmonteeg waxtu yooyu, danañ mën a amuk dal, mën a siyaare, mën a xewlu, mën a wàññi ko ndànk. Altine ñu ko bëggoon a bàyyee mooy yenn délégation yi ak yenn kilifa yi ak yenn mbooloo yoo xam ne bariwuñ te ay kilifa yi kese lañ, bu ñëwee altine ji mën a toog ak sëñ bi, mën a jàkkaarloog sëñ bi, mën a wax ak sëñ bi yitte ji leen tax a jóg, mën a delluwaat ci jàmm. Soroxo soroxo ji daal lañ bëggoon mu wàññi ko, ñu bëgg koo nas, te buñ ko nasee noflaayu ñëpp lay doon, njariñu ñëpp lay doon. Kon nag dama leen di bàyyi rek sëñ Fallou Galas mii mu jox leen numéro yi nga xam ne ku bëgg a ñëw boo ci wootee danañ la teg ci yoon. Numéro yooyu itam ka ngeen di jot dana fekk na xam na la ñuy nes ca bis yi ngeen di joxe. Bu ngeen ne gaaw lan bëgg a ñëw, fekk xam nañ gaaw ñaata daayira lañ ci amagun woon. Bu fekkee lim ba ñu wax te leen gën a gën a jàpp mooy 30 daayira, buñ ko amee dana mën a yaatu noonu, mën a yaatu sëriñ bi. Ndax bi ñuy laata um koor demoon nañ bay am 80 daayira mbaa 90 daayira. Soroxo soroxo dana bari, kenn dootu xam looy wax, kenn doo xam loo fi jëlee. Na ko sëriñ bi bëggee du yomb ndax yaatu du am, ni ko taalibe bi bëggee du yomb ndax yaatu du am. Kon nag ñu def ko yaatal te ñaan la bokk fi nekk. Buñ fi bokkee nekk lépp xaj na fi, lépp dana egg, lépp danañ ko def. Ndax sëriñ bi taalibe yi rek a def liggéeyam, te taalibe yi it mooy mbooloo yi ànd jóg fañ nekk ngir Sëriñ Tuubaa. Kon loolee rek lan ci mën a dundal. Waaye kon noo ngi tëjee suñu kàddu ci ñaan bayitu Sëriñ Tuubaa wa rek: inna lazina ila Sarsara qad xasado ziyarati faaraqu daarayni aw sara. Képp ku jóg ngir siyaare Sëriñ Tuubaa fii daal, ñu ngi ñaan boo delloo nga tàggu say bakkaar, jële ci aju faju, jële ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Di leen sëriñ waxoon nañ ko jottali, ñu bàyyi Sëriñ Fallou Galas mi mu wax leen numéro téléphone yi, yeneen leer yu ci war a dolli ko waat te mboo léegi danañ ko dolli.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Seex, te muy kàddu yu jot te leer. Kon ñu xam rek ne diggante talaata ak àllarba moom ku fi ñëwit doo gis sëriñ bi, ndax sëriñ bi da koo nekk ci yeneen yitte, te loolu jëkkewut ci moom. Mbooleem waajuram yeeg magam yi mu fi wutu yëpp, xam ngeen ne am na bis yuñ daan ñaan ngir ñu may leen ko. Te it nit ñaar da koo séq, mooy liggéeyub sëñ Touba bi mu séq ak ñëpp nag, waaye njaboot gi ko sëñ Touba dénk nag, sun borom jaarale ko ci ay loxoom te ma yor seen responsabilité. Te yooyu yar yëpp mu bëgg ko lijjanti te bëggut benn des ci ginnaaw. Moo tax mu yalwaan taalibe yëpp ñu may ko talaata ak àllarba mu nekk ko ci ay yitteem. Mën naa am nga jóg ñëw Touba, sëriñ bi ñëw ca tool ya, mën ngaa nga ñëw fekk Touba sëriñ bi fatu. Kon li gën mooy talaata ji ak àllarba ji moom kenn bañ a jéem a lijjanti fu sëriñ bi ne te bàyyi ko ca lam nekk. Kon loolu lu leer naññ la. Mu des altine, ñu bëggoon mbooleem ñi nga xam ne dañ def ziare individuel, mooy kenn nit ku jóg siyaare, ñaari nit yu àndoo, kilifa gu bàyyi ko ci kër, ñoo xam ne altine jooju mooy gën a libre ci ñoom, buñ dikkee danañ mën a gisee ak sëriñ bi. Su ko defee altine jooju ñooñu it bàyyi ko xel bu baax, bañ a dàkk ne damay dem ci àjjuma ja, te fekk na lu ëpp ci daayira Tuubaa yi ñooy gën a bari mbooloo, ndax ñoom paas du leen war, dara du leen war, te gone yi danañ ci bari.
Su ko defee alxames ji ak àjjuma ji, xeeti daayira yooyu yëpp mën di ñëw fii. Su ko defee sëriñ bi dana leen mën a recevoir, jàkkaarloog ñoom, ndax ku jàkkaarloog sëriñ bi sa aajo faju. Su ko defee gaawu ak dibéer nag, nga xam ne mooy bisi feet yi, te lu ëpp ci daayira yi jóge Ndakaaru, yi jóge bitim réew, yi jóge fu mu mën a doon, lu ëpp ci gaawu ak dibéer la ñuy ñëw. Su ko defee daayira yooyu ñu xam ne gaawu ak dibéer ñoom ñëpp mën nañoo ñëw ñu recevoir leen. Waaye bokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ne 80 daayira, sëriñ bi ubbi 1 heure, 2 heures mu war a julli tisbaar, te faw bu jullee dana def ci kurusam lu mat 30 minute, soo ko bëgg a génne jàkkaarloo waat ak nit ñi, te war nañ leen a jox ay xéwal, te bu tàkkusaanee war naa fatuwaat. War nañ ne xam ne 80 daayira recevoir leen ci du yomb. Moo tax ñu bëggoon bindu gi moom doonut lu mën a ñàkk. Kon numéro téléphone yi ñuy joxe, képp ku bëgg a jóg siyaare si, moo xam nga nekk Touba, moo xam ngay kilifa, moo xam nga yor ab daayira ak bu mën a doon, bëgguñu nga bette, ndax gan du bette, bëgg nañ ngay woote. Su ko defee danañ la mën a leeral waxtu yi nga mën a ñëw, boo ñëwee gis sëñ bi. Te it nag dem Touba ca gisoo sëñ bi moom, li ñuy wax ne li àjjanay neex neex, gis Yàllaa ko dàq. Murit itam ku mën a gis ca gisut sëñ Touba, mel na gisut kenn. Numéro téléphone yi ñuy joxe, ku ci woote da nga fekk na ñooñu ci biir nas bi bokkoon nañ ci waxtaan wi, fekke nañ ko, xam nañ bis bi ñu mën a recevoir bi. Kuy woote nga teel a woote, bàyyi ba 2 heures nga ne naa woote, xam ne maa ngi ñëw it. Boo ko wootee loolu day bette. Ki war a ñëw suba daa war a woote ne damaa bëgg a ñëw gaawu. Ki bëgg a ñëw altine woote dibéer ne damay ñëw altine. Ki bëgg a ñëw talaata woote altine. Su ko defee bu fekkee lim ba fees, ñu ne la bàyyil ba bis sàngam wala seetal beneen bis, waaye bis booba fees na. Suñ ko yëgee danañ la mën a teel a bind. Wàllu barkeelu it, xam ngeen ne sëriñ bi su bëggee di wax ak nit ñi, bëgg di tifli ci butéel yi, di tifli ci boppi liir yi, loolu dana xaw a bari. Kenn ku ci nekk yëkkati soonam ne sëñ bi ñaanal ma. Sëriñ bi def na ñaanuk boppam, te ga sëñ bi def moo gën ci nun. Gi ñuy tànq li muy baax baax, ga sëñ bi fàggul boppam di ñu ko jox, googu mooy sun aajo, ci la sun aajo ju faju ne. Kon sëriñ bi def na ay ñaan yoo xam ne bàyyi na ko fi. Daayira bu siyaare danañ la jox ca ñaan yooya, boo demee nga séddale ko waa daayira ba ñu seq ko, ñoom ñëpp am ca pas-pas, luñ ca fas suñ borom dana ko def. Kon loolu leer na naññi. Numéro téléphone yi nag, bi ci jëkk mooy numéro téléphone Cheikh Abdou mu sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif. Mënees naa jël numéro téléphone am di 77 576 58 76. Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke la, moom sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif. Duñ tàggoo, waxtu wu ne mi ngi dend ak moom. Su ngeen ko woowee ci 77 576 58 76, bu dee daayira buy bindu wala wax ju mën a doon, sëriñ bi dana ci jot. Beneen tigo bi mooy 76 630 638 16 60, 76 638 16 60. Wala ñu woo sëñ Lamp Ndiaye mi ngeen xam ne moom ngeen fekk ci mbaar mi te muy bind daayira yi. Ñuy jël ñëpp nag, amu ci kenn koo xam ne ca àll ba la sëñ bi fore. Ñoom ñëpp ay tuut tànk lañ, sëriñ bi yaral leen boppam, tarbiya leen, ñu ne ca daaray tarbiya ba wàcce leen, andiwaat leen ci kër gi. Kon xam nañ ni ñuy jaxasoo ak mbooloo mi, sëriñ bi it min na leen ca jëf nag, ka nga gën a miin da ciy gën a baax. Kon ñoom ñoo gën a mën a dox suñu diggante sëriñ bi ci wàllu googu. Kon sëriñ Lamp Ndiaye moom itam numéro téléphone am 77 la, 617 35 39, 77 617 35 39, wala 76 293 25 22, 76 293 25 22. Ki ci mujj nag, sëñ Muntaxa Lo, mënees nga koo woo ci 77 651 58 88. Sëñ Muntaxa Lo Daxin, 77 651 58 88. Ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.